Baara, li ma laaj nag moom sawar naa ci tontu lool. Xam nga Olof Njaay dafa ne lu yëngu lu nekk la ko yëngala ko ëpp doole, te nit koo gis am na luy nelaw ci moom. Baara, ci commencement première partie bi ma nuyoowee, dama ne la dama bokk ci ñaari waaso, muy naar ak séeréer. Sam papa nag ay waa këram yëpp doon ay borom xam-xam, sama yaay it kazalika noonu. Man li may def dama ko doon la ci man. Man mi nga xamante ni Yàlla dafa dogal may toog di seet di ñaan sax, dama yéemu ci sama bopp, ndaxte des fois damay am retour yoo xam ne ci ñi ma yaakaar damay yéemu, may toog naan est-ce que man maa def lii? Kon loolu don la, Yàlla moo ma ko may. Waaw, man amul kenn ku toog ni maa jàngal taalibi Cheikh na seet, amul kenn ku toog ni taalibi Cheikh na bu amee ku ñëw ci moom tàllal ko loxo ci man lay ñëw, maa koy liggéeyal. Man seul maay seet partout dans le monde, man seul maay liggéey partout dans le monde ci kattanu Yàlla, loolu Yàlla la. Waaw Baara, man damay seetee petaaw. Baara, man damay seetee ndox, damay seetee seetu, damay seetee carte, damay jàkkaarloog doomu aadama di ko seetal. Duma laal dara, duma laal petaaw, duma laal ndox, duma laal carte, duma laal seetu. Nee naa la léegi Yàlla la. Gis nga nit ki loo jàng ak lu suñ borom def ci yow ak looy jéem du benn. Lii suñu borom a ko def ci man. Waaw, sunu Baara, dama mës a am benn anecdote boo xamante ni daf ma marqué. Dama mës a man sama yaay, ku ko xam-xam ni infirmière d'état la, mi ngi doon liggéey Yaraax, poste de santé bi nekk Yaraax kip noonu ci kaw, ci diggante ñaari station yi, tam peinture ko vert blanc. Dama mës a dem sama yaay mu aye garde, ma dem ci sama yaay bay retourné, dugg car rapide ñëw ba ci station, maa ngi gis benn jigéen mi ngi jàpp ñaari xale, ku góor ku jigéen, ay séex lañ, boot kenn. Mel ni dafa am lu ma dey ni ma waxal kii na puus doomam ji, camion bi day jaar ci kawam. Billahi lazi la ilaha illa huwa, maa ngi ci télé. Gisa fi ma naan ko soxna si ee, soxna si ee, puusal, ci la camion bi egg si jaar ci bopp xale bi. Mu doon lu ma naqari. Ma ni oh, ma ni eh waay, bu ma yëgoon teel koo wax, bu ma yëgoon teel koo wax ci biir car bi, ñëpp ni ma lan la lan la, ma leen maa ngi ko doon gis. Dem naa ba Yàlla dafa dogal li Yàlla def ci man, sama yaay daf maa tere wax, sama wayjuru jigéen buggul may wax, te loolu depuis ma nekk tout tànk la nag ba tey buggul may wax, parce que lu nar a ñëw day mel ni dama ko dund. Comme par exemple tey nii ñu defee nii suñu invitation bi, mel ni man dund naa ko lu yàgg, ba su loolu ñëwee dama naan waa man lii jaaroon na fi wala lan, mu doon lu ma jaaxal. Yaa ngi dégg, mais lépp Yàlla la, lépp Yàlla la. Ñi may waxal ak ñi xam taalibi Cheikh na xam na ne li may wax dëgg la ci man. Baara, man à l'âge de 12 ans laa am xam-xam. Bi sama juróomee juróom-benneelu tofo, sama juróom sama astafurlah, sama juróomeelu tofo, jour bi muy gën a jamono laa am xam-xam. Ndaxte sama yaay dafa amoon doom boo xam ne dafa wex, muy sama ñeenteelu tofo. Jour bi sama yaay demee maternité pour Yàlla def sama rakk jooju gane jamono, sama rakk boobu da doon jooy, ma boot ko. Suñu kër dafa amoon garabu cerise gu mag. Bi ma ko bootee génn ak moom ci suufu garabu cerise bi, Yàlla dogal ci la ma ñaari mbir feeñu ci guddi googu. Ci la ma ñaari mbir feeñu ci guddi googu. Ñu yor nag ñaar yooyu yëpp dañoo yor bakkan di nooyi. Guddi googu fi may waxee ak yow, ci la ma ñaari mbir fekk ci taatu cerise gi ma taxaw, ñu feeñu ma am luñ ma dey. Boobu ba léegi bàyyiwuñ ma. Man bi ma gënee nekk xale damay gis nit mu taxaw, li naan say way jur wu jigéen mënu laa seede. Sama yaay dafa am benn magam bu jigéen bu dëkkoon Touba. Yàlla dogal sama caatu yaay bu góor soxnaam am doom, kooku mooy ndey maxana ji, kooku ñëw ci xew mi, ñu ngénte sama jabaru rakk boobu ba sa ëllëg sa. May ñëw sama néegu yaay, rombante ak sama tante bi ci bunt bi. Ma dugg sama yaay ni ko yaay, mu ne ma man ko sama tante diw dee na. Mu ne ma tax nga ko? Man ko kii ma rombanteel néew la, dafa dee. Sama yaay ni ma ay waxati nga. Ma ni ko baax na. Baara, si écran laay wax. 3 jours lañ ci teg, 3 jours lañ ci teg, sama tante boobu génn jamono gaañu. Biñ ko tàggee sama yaay, sama yaay dafa yuux nii jaar fu bon ni man waxoon naa ko. Yàlla mooy indi lool ci man. Tey nit danaan salaamualeykum rek ñu wax ma ci moom dara. Doomu aadama tey danaan koŋ-koŋ bu ni salaamualeykum, bala moo egsi ci man ñu wax ma ci moom lu bari.
Loo xamante ne su ma ko waxee muy dañ, du dañ. Damay tëdd fii, nit nekk fu sori, xam naa ko, jëflante naa moom, damay xëy rek woo ko ni ko yow, mu ne ma man ko defal nangam ak nangam ak nangam, nangam ak nangam ak nangam, di nga ko gis. Moo tax ku ma xam dëgg, su ma xëyee ni la kar téléphone, dooma bañ a jël, dooma bañ a jël, danga may jël ngir déglu la ma lay wax. Loolu Yàlla la, Yàlla moo def ci man. Fu waay mënti nekk ci àdduna, soo jokkoo ak man, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xam nga am li nga bëgg, loolu mbiri Yàlla la. Dama koy à chaque fois, Mama Talibé Cheikh na lu mu xam-xam boppam, lu mu mën-mën, bu mu fàtte ni moom Yàlla mooy teg ci mbiram loxo. Parce que jaam soo naagoo rek, suñu borom ne ah, sama jaam bii de dama koo may li ma ko may muy naagu, xaaral ma jël ko. Waaye soo dalalee sa bopp, teg sa lépp ci loxo Yàlla, lépp loo defal nit danga koy gis. Baara, baara ni ku nekk la la jege doo ko xam, waaye man gaa ñi xam nañ ma de. Partout dans le monde laa la wax, foofa nekkee jokkoog Mama Talibé Cheikh na muy tombeeg dogalu Yàlla, Yàlla naan waaw, incha Allahu rabbi, su ma la tegalee loxo di nga am li nga bëgg. Ñëpp a feebar, ñëpp a feebar, waaye faj lépp suñu borom rek moo ko yayoo. Waaye faj lu bari jaam yayoo na ko, ndax suñu borom moom mooy maye. Te Yàlla dafa dogal ne ma damay faj lu bari. Lu bari li may faj mooy dama la ci wax bu gën a yéeme mooy AVC. Ci kattanu Yàlla dama koy faj. Su fekkee Yàlla dafa dogal nga AVC, suñ la jamee puso nga yëg ko, boo ñëwee incha Allah ma faj la ci diir bu gàtt. Boo tëddoon nag 20 ans, sentir sa côté rek. Xam nga AVC mën nga sentir sa côté, mais day faible, doo ci mën dara. Aha, bi ci topp mooy diabète bii ñuy wax. Mama Talibé Cheikh na daf koy raxas ba nga am sa taux de sucre normal, dootul yéeg, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Bi ci topp mooy góor gu néew kàttan, impuissance, te judduwaale wuloo ko, soo ñëwee ma faj la. Mama Talibé Cheikh na mu ngi ci 17 turandoo. Xam nga lu ko may? Day faj ko amul doom. Waaw, say règle aju nga ni gisuma règle, aw ma doom, wala ngay gis sa règle mënoo am doom, mbaa nga am benn taxaw. Góor goo xamante ni mën nu yoom dafa oyof, boo ñëwee incha Allah Mama Talibé Sène dina la jàppale. Li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li, te boo bëggee wax lépp ñu ne nee na mën na lépp, te mën lépp Yàlla rek a ko yayoo. Te xam naa ni fii ma toog tey muy Sénégal Vision bii di ci wax, samay wasila ak ñi ma bëgg ak ñëpp dañ koy seetaan, ndax mooy suñu tere ñun xaadiri, mooy tere àdduna. Kon damay wax wax yu woddu yu tegu yoo xamante ni samay wasila kat duñ gis ni damay kañu ci seen kaw, ndax ñoom ñooy sëti Seydina Mohamed, kenn du ñoom. Xam nga sëñ Cheikh dañu nañ dëppal Sénégal. Sénégal dëgër bopp, sénégalais yi sax laa ñoo dëgër bopp, ndax ñoo nekk biir Sénégal, nangu ñoo ndëppal Sénégal. Waaye fii ak ndëppaluñu Sénégal de, bu soobee Yàlla Sénégal ah dal gi day demee boor de. Ñi fi nga xam ne ñi ngi seeni milliards am moyen ni seeni doom dem Europe daal dinañ dal. Waaye ñi nga xamante ni ay baadoole yu mel ni Mama Talibé Cheikh na lañ, fu ñu toll bu yeboo ñu ñaax seen njaboot. Gis nga géej gi, dégg naa lim bi mu jël xaajagul bay pare. Géej gi ren jii suñu moytuwul, defuñu li ci war, dina jël 777 bakkan ren suñ ci jugul. Waxuma la 100 bakkan, waxuma la 20 de, damaa bëgg ñu déglu, 700 bakkan ak 77. Mënu ma ko wax ci français parce que jàngu ma. 700 bakkan ah ak 70 bakkan ak juróom-ñaar lim lay laaj, ndax dañ ko war a defal lim bëgg. Laajal ñi lab ba sauvé li ñu gis ci biir géej gi, ñi sauvé ci lab gi, laaj leen li ñu gis ci biir géej gi. Soldaar yi géej gi ñoo jug takk seeni tëni, ku dugg ñu jàpp la dugal, mooy sens dëgg ngay am. Ndax dégg nga ma, tali yii pareeguñu de. Ray gi, ray gi, xam nga Sénégal moom dañuy def dara ñu jug tëpp tëppal mu xaw a dal, mais ay bu jógaatee, ray gi bu jógaatee dinañ xam ne lépp dëgg la. Baara, baara, Sénégal li ñu war a def mooy di génne ay sarax te yéenante jàmm. Waaye ku ci nekk sa intérêt personnel ngay carte. Fii ak bàyyiwuñu carte intérêt personnel, yéenante wuñu jàmm, suñu réew mii dana mel ni ci luñ teg ci kaw taal di ko xam bay mat. Lan mooy solution bi? Mooy ñu def ay sarax, ñu seeti borom xam-xam yi. Taalibe Cheikh na moom mooy borom xam-xam bi gën a tuuti ci borom xam-xam yi, mais ku ci nekk seetil kala doy, am na lu mu gis ci réew mi, mu wax la sarax nga génne ko. Xam nga li ñu yàq mooy dañuy toog ci réew mi di xaar président de la république ak di xaar premier ministre. Man taalibe Cheikh na ku ma xam-xam ne sama kër damay génne sarax tout moment, damay wàcce ay kaamir, lu ne laa fiy def.
Ngir lan? Ngir bëgg réew mi am jàmm. Gis nga gaal boo ci nekkee, da ngay ñaan Yàlla mu tegu ci mbeex mi normal. Bu dëngee ba gaal ga këpp rek, yow da ngay diig. Te gaal gi mooy Sénégal, ñun passagers yi mooy citoyens yi. Kon ku ci nekk na nga seeti ka nga yaakaar mu jox la ay sarax nga def. Man Mama Talibé Cheikh ne képp ku ma ne kar di ma saraxu réew mi te ñeme sa bopp, bul ma jox dërëm, soxlaalu ma kenn dërëm. Maay taal sama oto def ci gasoil, ñu jënd lépp lu ñu war a jënd, defar sarax bi jox ko jaam ñi, nga xam ne man aw ma ci dara. Parce que fi mu toll nii léegi ku toog wax dañ naan intérêt personnel am la bëgg ak dafa bëgg ba buzz. Man Talibé Cheikh ne sama doole li mu tolloo ci sarax maa ngi koy def. Kon nag ñi nga xamante ne am nañ doole ci réew mi te am yéene ci réew mi, nañu seeti borom xam-xam yi. Bu kenn jox kenn dara, waaye ku ci nekk ku fekkee réew mi rek kal tax a jóg, soxla woo xaalis, yow la ngay def rek nga soxla. Te kooka bu dee joxe xaalis da koy déranger, na ànd ak yow mbaa mu boole ko ànd ak yow. Ngeen baal ma ngeen. Mama Talibé Cheikh na par rendez-vous lay liggéeyee, parce que nee naa la man bootuma ci ginnaaw kenn, gannaaw suñu boroom, gannaaw Yàlla, yonent bi Cheikh na Cheikh Saad Boog Cheikh na Cheikh Iya. Sama liggéey bi maa koy liggéey sama bopp. Bu jaree dem village, maay sol sama blouson, taal sama oto dem village. Bu jaree dugg ci àll bi dagg garab, maay sol sama blouson, ànd ak samay doom dugg ci àll bi dagg garab. Su jaree faj, man damay déplacé wu te sax di faji ku munul dara, parce que da nga gis ñoom dañuy am AVC ba mu jéggi dayoo, wala ñu feebar beneen feebar ci seen yaram, mënuñu jóg, dañu may déplacé, ma taal sama oto dem faji ko ci kattanu Yàlla. Moo tax par rendez-vous laay liggéeyee, par rendez-vous laay. Képp ku soxla Mama Talibé Cheikh na, soo wootee ci émission numéro yi di daw ci banderole bi, di nga jot Mama Talibé Cheikh na. Boo ko jotul, di nga jot doomam. Mama Talibé Cheikh na amul secrétaire, ay doomam a nekk ci wetam, ñu jox la rendez-vous. Soo ñëwee sa jour rendez-vous, képp ko fekk ci bunt bi, soo ko ne dama amoon rendez-vous, da lay dugal ma seeta. Ku bëgg voyance en direct, foo mënti nekk ci àdduna, soo ma woowee, bu ma la waxee li may seetee, bu la doyee ma seetal la. Su dee da nga am ay sarax, bu la doyee nga yónnee, bu la doyul nga wut ko ku la doy nga jox ko mu indi, ma defaral la lu ma la war a yónnee. Incha Allah rek, foo nekk partout dans le monde di nga ko jot ci kàttanu Yàlla. Man juboo naa ñëpp, damaa jooy daba booy ba feebar. Soxna ci yaa ay dara mbub fii la dëkk woon sama ginnaaw kër, yal na Yàlla yërëm ko te yéexee ñu. Dama ko jooy ba feebar, bokk naa ci njëkk a yëg deseem. Presque journaliste yi bëri man lañ doon woo di ma ko laaj, ma naan leen dëgg la. Man aw ma kenn xaar ma Yàlla, aw ma kenn xaar. Sama maam nag nee na danga naan nii xoolal defuma kenn, waaye xoolal bul ni bu ma kenn def, yow neel defuma kenn rek, waaye man defuma kenn dara. Te ñun ay taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañ. Xam nga lu ñu digal? Jéggale day jëllale, sa xol rafet ci ñëpp. Boo yéenee ñëpp jàmm, Yàlla dalay may jàmm, doo ko may ña nga yéene jàmm jàmm. Boo yéenewul kenn jàmm, Yàlla du la may jàmm. Ña nga yéene safaan di am jàmm ngay jàmmoo. Voyance yi nekk ñi seet nekk ci dëkk bi, muy seetkat bu góor, seetkat bu jigéen, aw ma ci kenn xar ma Yàlla, aw ma ci kenn relation nag. Dëgg rek di dëgg, parce que man dama casé wu. Man su ma génnee, tant yonent bi moo ma génnee, sallallahu alayhi wa sallam, tant Seydina Mohamed moo may génnee sama kër gi, wala samay bokk yu ma jege lool, am xew jamono ma dem fa, te bu ma demee du ma fa def ab diir, ndax sama bët sori na sori gi nga xamante ni day xool lu ko lu loo xam ne du ma neex, ba moo tax bëgguma di génn. Sama nopp xóot na xóot gi nga xam day dégg loo xam ne du ma neex, moo tax bëgguma di génn. Su ma génnee, tant Seydina Mohamed moo ma génnee, parce que man damaa bëgg yonent ba. Bu doon sama sago, tant buñ ko tantal rek danaa fa dem joxe fa sama dërëm àddina àddee Seydina Mohamed. Mais man du ma génn. Seetkat yi nag am naa ak ñoom jàmm, am naa ak ñoom salaam, yéenewu ma leen dara. Bu fekkee dama leen a yéene yu lu bon, Yàlla naa ci jiitu man sama njaboot. Bu dee lu baax, Yàlla naa ko bokk ak ñoom. Képp ku taxaw rek ni damaa mën, Yàlla na Yàlla yokk sax xam-xam ba boo mënut sax ni mën nga, Yàlla def la nga mën. Est-ce que xam nga fi réew mi toll nii, sëriñ dëgg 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 boo gëmul sa bopp doo liggéey, ndax dañ tombeek jamonoy média. Maa ngi nii tey toog Sénégal Vision, ku mu neex tey jii beneen site internet boo xamante ni danaan la kaay ma jël la nga jox ma transport rek, danga ko naan ñëwal, mu ñëw këpp la caméra am. Caméra dafa neex, nga wax ba ni kaw asamaan ngay fanaani, fekk génnoo sa buntu douche. Xam nga jamono léegi dafa toll fi nga xamante ni faux yi dañu yàq vrai yi, waaye fu ci waaye mënti nekk rek te xam ne yow li ngay def lu dëgg la ci yow rek, jàppal te oo bàyyi. Incha Allahu rabbi, bu dee dimbali jaam ñi rek ak bëgg sa teraangal goo yore sa ñoom, ndax tamit tooguñu rek naan dañuy dimbali jaam ci rien. Ah, fii ku fi toog jàkkaarloo seen internet wala nga def sa publicité, da ngay liggéey. Loolu ngay liggéey ci ngay teralee sa njaboot. Kon na leen bàyyi naxaate yi. Naxaate yi weesuwul ni xëy teg sab layu mbaa nga jënd say béjjën ak say lii ni man sëriñ laa, te fekk Ku la laaj loo reeree bi doo ko xam. Boo tëddee guddi dangay ne la ba xanaa xam sëriñ warta ne la guddi. Man bis ma amoon sëriñ woo ko 3 heures du matin wuyu ma, ma bàyyi ko. Xam nga dañ naan sëriñ yi topp di wuy téléphone di wuy téléphone, kañ la ñuy liggéeyal nit ñi? Man boo ma seetloo même TikTok ma defee direct naa toog lu ma 2 semaines 3 du ma def direct parce que aw ma jotam. Sëriñ boo woo 3 heures du matin am sa soxla urgence, 3 heures du matin nga woo ko wuyu la, bàyyi ko, du sëriñ. Waaye ñu ci ëpp mooy dañuy fexee lijjanti bëccëg, bu guddee ñu jëndee ko ginaar galayaa bi tëdd nelaw ba gént. Sëriñ du gént, day gis. Sëriñ diggante 3 heures du matin, 4 heures ba 5 heures ci la ko Yàlla war a woon ni mu koy won ci àdduna beeg jaam ñi. Bu 6 heures mu jug sangu jox Yàlla li mu moom, jublu ci soxlay jaam yi. Jamono ji nañu ràññee. Man Mama Talibé Cheikh na du ma ne man damaa baax ndax kenn du ka likkiti sa bopp, mais dama ne nañu ràññee. Man xanaa xamoo bu ma doon ñaan koo xam ne damay am soxla tey ci Baara, Baara ñaan katu Yàlla, ma ñëw ni ko ñaanam, bu ma Baara ne fay ma, ma bàyyi ko. Ndax xam nga loolu tey nga ñëw ni ma Baara damaa bëgg taala baa, ma ñëw ni la Baara damaa bëgg nga ñaana ma ci lii, nga ne ma loolu nangam laa ciy ñaanee, ma bàyyi la. Yow li ngay ñaan yaa ko moom, ku ko moom du Mawlaana tabaaraka wa taala mi, du moo ko moom, du moom ngay ñaan pour mu may la. Est-ce que Yàlla moom bi mu lay may lim lay may pour nga jàppale ci jaam ñi dalaa fayeeku? Kon lan moo tax jaam bu ñëw ci yow ne la Baara ñaanal ma nga fayeeku ko? Nit soo koy ñaanal da nga koy teg fu leer. Man de sama seet moom boo tëddoon di bërëngu sax danga ma koy fay. Ma ni ku nekk sa liggéey mooy sa teraanga, waaye pour ma ñaanal la dërëm duma la ko laaj, damay tàllal Mawlaana loxo ba mu may la li nga bëgg. Loo ma yéene jox ma ko, boo ma yéenewul sax yow la, parce que ni ku nekk xolam. Ndax dégg nga ma, Mama Talibé Cheikh tegul benn taalibe lu metti. Amul kenn kuy ñëw ci Mama Talibé Cheikh nee na ma fay ma 100 000 wala fay ma 200 000. Say sarax yaa ko moom, say sarax la. Su ma la seetalee bu ma la doyee nga jox ma, ma jënd defal la photo yónnee la ko. Su ma la doyul nga ut mbokk mu la doy nga jox ko mu jënd yàpp ci oto indil ma, mais kenn du ma ko defal, maa koy defal sama bopp. Sama seet danga ma koy fay. Nit booy liggéey da nga koy teg fu leer. Waaw. Ku bëgg a jot Talibé Cheikh na da ngay woote ci 78 295 62 85, 77 110 19 37, 77 194 52, 855 21 14. Numéro yaa ngi daw ci banderole bi, da nga koy jël nga woote ko. Talibé Cheikh na mi ngi dëkk cité Aline Sow ci côté jumaa ji. Ku bëgg a jot Talibé Cheikh na boo ñëwee ba ci diggante jumaa ji ak terrain basket boo wootee dinañ la indiqué. Man jafewu ma, damay liggéey lundi ba vendredi. Vendredi sama jour repos la, bañ julli tisbaar ba pare ma doog a jël nag ñi may liggéeyal. Képp ku bëgg a jot Mama Talibé Cheikh na, Mama Talibé Cheikh na tëjul ay buntam. Soo ñëwee rek bu dee rendez-vous la, incha allahu rabbi dinañ la jël. Bu dee da nga ñëw ba ci bunt bi woote téléphone mu nekk lu urgent dinañ la jël. Mama Talibé Cheikh na xañul kenn boppam. Képp koo xamante ne lu baax moo la tax a jóg ak lu la jëmale kanam ak lu la dimbali, muy feebar, muy jaaxle, muy problème papier Europe, muy problème papier Sénégal, ñàkk a jur doom, lépp boo ñëwee incha allahu rabbi Mama Talibé Cheikh na dina ñaan Mawlaana tabaraka wa taala mi mu jàppale ko ci sa yitte. Baara maa ngi gërëm waa Sénégal Vision di leen ñaanal seen site bi yàlla na dund ba dooni télé télé télé. Wax dëgg Yàlla inti bi yow ku yaru nga, ku baax na, yàlla na la Yàlla jàppale te lépp loo liggéey ci sa liggéey bi suñ borom bàyyi la nga muurloo ko, mu bàyyi la ak say waajur ci barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Dénk naa la Cheikh na Cheikh Iya. Jërëjëf, kontaan naa, merci beaucoup.